Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi al amin, nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yu tedd yi, tey mooy sunu 40eelu jotaay ak 6 ci sunu téere bi di Muqaddamatul Isiya. Sëriñ bu baax Abul Hasan Aliyun Almaliki yu Achazili yu def ko ci ngirum imaamu Malikin rahimahullahu taala wa radiya anhu. Noo ngi doon jàng sunna yi nga xam ne, wala boog julli yi nga xam ne julli sunna yu ñu dëgëral la. As sunanu al muakkadatu min as-salawaati arbaun la waxoon, maanaam naafile yi nga xam ne ay sunna yi mu akkad la. Sunna mu akkada waxoon nañ ne mooy loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo fonkoon lool, daa ko def, daanaka mosuñoo seetlu fu mu ko bàyyee, rawatina nag mu di ca soññee. Xeetu julli yooyu nga xam ne duñu farata, ay naafile lañu, waaye nag dañoo dëgër, dañoo feddiliku. Waxoon na ne ñeent la, limoon na ca nag witar, neewoon na moo ci gën a, moo ci ëpp doole, moo ci ëpp doole. Tey noo ngi tàmbalee ci waman nasiya al witra aw naama anhu thumma stayqada wa qad baqiya li tuluuci shamsi miqdaaru rakaatin aw rakaatayni. Waman nasiya, ku fàtte, al witra witar, aw naama wala mu nelaw, anhu bàyyi ko, muy anhu walis ko rek, maanaam dafa nelaw ba witarut, thumma stayqada topp mu yeewu, wa qad baqiya te fekk des na, li tuluuci shamsi ñeel fenk taluk jant bi, miqdaaru rakaatin lu toll ne benn rakka, aw rakaatayni wala yaari rakka. Kooku nu muy def? Mu ne fa innahu naka moom yatruku dana bàyyi al witra witar ja, wa yusalli muy julli as subuha suba ja. Nee na bu fekkee nit ki daa fàttee witar, wala boog sax fàttewu ko, daa bëggoon a bàyyi ba guddi mu julli ko ngir daa am ay naafila yu mu bëggoon a def, far mu nelaw biddanti. Bi muy yeewu nag li tee jant bi fenk, nee na loolu daanaka benn rakka rek la moo fa xaj wala yaari rakka, te xam nga julleegul suba te suba farata la. Su boobaa kon day bàyyi witar, na julli suba rek, ñaari farat ñaari rakka yi na ko moomale suba, wala bu dee benn rakka la na julli benn witar, ndax ak nee nañ la aw waxtu moom boo ci amee lu toll benn rakka rek da ngay dab rakka, da ngay dab waxtu wa. Comme li tee jant bi fenk ñaari rakka ñoo fi xaj wala benn rakka, te julleegul suba te suba farata la, witar li muy am doole day bàyyi witar daa dem julli suba. Suba kon day jàpp ne witar rëcc na ko, witar rëcc na ko. Ñaari rakkee fajar du ko julli moom it, da koy bàyyi. Waaye ñaari rakkee fajar xam nga ne bu xëyee suba rek incha allah dana ko mën a fay gaaw dabaatal balaa tisbaar a jot, mën na ko julliwaat. Loolu mooy àtte bu njëkk bi. Wa init tasaa bu yaatoo al waxtu waxtu wa li salaasi rakaatin ñeel yetti rakka aw arbaa wala ñeenti rakka, fa innahu nako moom yusalli dana julli al witra witar ja, summa subuha topp suba. Bu fekkee bi mu yeewoo li tee jant bi fenk, li tee julli suba jeex, mat na ñetti rakka wala ñeenti rakka, kon su boobaa du julli, du def safa, du def ñaari rakkee fajar. Lu muy def day julli witar muy benn rakka, mu def ñaari rakk, mu daal julli ñaari rakka yi nga xam ne mooy faratay suba. Kon witar ak suba rek lay doon, moo xam la ci def ñetti rakka la, moo xam ñeenti rakka la, moom même bu doon ñeenti rakkaat day julli witar daal di julli ñaari rakkay suba, mu des lu toll ak benn rakka, waaye da koy bàyyi. Bu yeewoo ba xëy suba nag mu daal di fay ñaari rakkay fajar. Mooy ñaareel bi, mooy dafa yeewu li tee jant bi fenk. Bu ñu nee jant bi fenk, bu heure bu jant bi fenkee rek suba day daanu, dañ naan julli suba faat na la, mooy mujjug waxtu suba. Wa init tasaa ndeem waxtu wi yaatu na, li xam si rakaatin ñeel juróomi rakka, salla kon mu julli as safa safa wala witra ak witar, wa subuha ak suba, wa tarakata mu bàyyi al fajara fajar ba xëy suba. Bu fekkee bi mu yeewoo, bi mu biddantee ba yeew, gis na ne fii ak jant bi fenk mën na fee julli juróomi rakka, juróom, kon day bàyyi ñaari rakkay fajar du ko julli, day def ñaari rakkay safa, bu noppee teg ci witar, mu des ñaari rakka, mu daal di julli faratay suba, mu jeex tàkk. Bu xëyee suba daa di fay ñaari rakkay fajar. Wa init tasaa Ndem yaatu na li sab'i rakaatin ñeel juróom yaari rakka. Salla kon mu julli as safa safa wal witra ak witar wal fajar ak fajar wa suba ak suba. Tey moom yaatu na. Maanaam bi mu yeewoo ci misaal rek ñu ne ban heure la ñu julli fi mu toll nii, ñu ne kat ñi ngi julli 5h35, 5h35 ñu ngi koy julli suba masalan. Moom mu yeewu lan mooy moom mu yeewu 5h20 wala 25, baax na. Déedéet, ñooy misaal sax du noonu. Maanaam ñu ne ndax heure bi ma misaal moom baax na lool, ndax day fekk suba mi ngi doog a jot daanaka. Waxuma loolu. Li mu bëgg a wax mooy dafay waxtu bi dafa cate. Maanaam ñu ne ban heure la jant bi fenk, ñu ne 7 heures la jant bi fenk misaal. Léegi montar yeeg calendrier dañ lay wax ban heure la jant bi fenk, ndax dañ koy natt. Suñ boroom li taalamu xadada sinina wal xisaab moo ko wax ci alxuraan. Jant beeg weer wi mën ngeen ci amee xam-xam boo xam da ngeen ci xam at yi ak calendrier ak waxtu yi. Nekku ne nit ñi dañuy wax lu du dëgg, déedéet. Ay xam-xam la lu Yàlla maye ñu di ko natt, jant bi di ko natt, di xool ni muy doxee, di ci jëlee waxtu ak heure ak lépp di ko ci jëlee, lu wér la. Maa xalaqa allahu zalika illa bil xaq, loolu lépp Yàlla ak dëgg rek a tax mu bind ko subhanahu wa taala. Ci misaal ñu ne 7h00 la jant bi fenk. Mën nañ laa wax ne 7h00 la jant bi fenk, waaye 7h00 boo xoolee penk doo gis jant bi, loolu tekkuut ne fenkut de, ndax li dox sa digganteeg moom day bari, li dox sa digganteeg moom day bari. Naka noonu jant bi mën naa dem ba gisutoo ko nga jàpp ne jant bi soona, fekk soogut, heure bañ nattoon ba léegi weesuut, waaye da ngaa dem ba mënatoo ko gis ak say gët. Kon buñ ne 7h00 la jant bi fenk, yow léegi 6 heures lan moins 15 waaye wala moins 10, 6h50 laa bëgg a wax, nga ne kon 10 minute moo tee jant bi so. Kooku boo seetee bu dee ko farlu mën naa julli ñaari rakka safa witar, mën naa julli ñaari rakkay safa, julli benn rakka witar, julli ñaari rakkay fa, julli ci suba. Bu dee ko farlu mën na loolu, ndax 5 minute mën nga julli ñeenti rakka, rawatina nag mu des 15. Kon daal bu fekkee ne bi nga yeewoo li tee jant bi fenk mën nga ca julli juróom ñaari rakka, da ngay julli ñaari rakka muy safa, nga julli benn rakka muy witar, comme ñetti rakka dem na, mu des lan, mu des ñeent. Nga julli ñaar rakkay fajar mu des ñaar, nga julli ñaar rakkay suba. Kooku moom lépp dugg na moom. Kon lii lépp da doon leeral rek witar, witar la doon leeral rek. Daa li mu bëgg a wax daal mooy witar bokk na ci julli yi nga xam ne ci as-sunan al muakkada min as-salawaati ci la bokk. Julli sunna yi nga xam ne dafa dëgër, dala cee leeralaale lii lépp noo koy defee ak noo yooyu ab masala la. Asaaniyatu ñaareelu julli gi nga xam ne jullik sunna la te nekk sunna su dëgër, salaatul iidayni mooy de jullik ñaari iidi. Ñaari iidi mooy korite ak tabaski. Korite ak tabaski nga génn dem julli ci, loolu sunna la su dëgër soo xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam daka daan def, fonk ko, daa ci soññee. Wahiya moom nag sunnatun sunna la mu akkadatun bu di bu ñu feddali fii xaqi man ci àqi ka nga xam ne talzamuhu daf koo war aljumaatu ajuma, mustahabatun lu ñu sopp la fii xaqil abdi ci àqi ab jaam wal musaafiri ak aji tukki wal mar'ati ak jigéen. Jàngoon nañu ajuma, xam ngeen ñi nga xamee ne ajuma da leen a waroon, ma ne mënuñu koo ñàkk julli ji, buñ julli ju dañuy am bàkkaar, lu dul dañoo am ngànt, te ko am ngànt ma waratu la. Mboolem koo xam dañ laa jàngal ne la ajuma ñii lay war, ñooñu ñu dem julli ji it korite ak tabaski, seen atte mooy lan? Atte sunna mu akkada la ci ñoom. Dégg nga, sa yu ñoo jekk-jekk di ko bàyyi noonu di ko doyalal. Ña nga xamee dañoo wax ne ñii ajuma waru leen, mooy jaam beeg musaafir beeg jigéen ji, ñooña dañoo sopp ci ñoom. Seen atte mooy dañoo sopp ci ñoom ñu dem julli ci iid. Bu dee jigéen joo xam ne nag daa sañse wala mu taaro ba mën a indi fi ne, kooku moom newoon nañ ne day xaraam, day xaraam. Waaye bu dee jigéen ñi nii rek nga ne muuru mën a dem ci barab boo xam ne duñ jaxasoo góor ña, buñ noppee amul dara luñ fay ragal, kooku moom ñu dem julli ji dañ koo sopp. Sénégal nag jigéen ñi moom duñ julli ji moom alal itlaax daanaka lu dul meer yi, te dara nekku ci, mënoon nañoo sol lu yiw dem julli ji, li fekk ragaluñ ca fitna. Kon bu ñu waxee julli ayit ci kan la nekk, ci kan luy atteem, nga ne sunna mu akkada la. Ci ku muy nekk ci moom sunna mu akkada, nga ne ca ña nga xamee dañoo wax ne ajuma da leen di war.
Mooy góor goo xam ne mu kallaf la, sart yëpp daj na ci man te nekkul musaafir, du ab jaam, yooyu ñu la waxoon te amul ngànt. Ña nga xamee dañoo wax ne ajuma waru leen mooy ab jaam ak aji tukki ak jigéen, nga ne moom ajuma waru leen, nga ne ñoom dañoo sopp ñu dem julli ji it, bu dul jigéen joo xam ne dañoo ragal ci moom fitna wala mu waaj. Wasifatuha melaw julli ga, julli it nu muy mel, mu ne rakkaataani ñaari rakka lay doon, bi xayri azanin ci lu dul nodd wala iqaamatin du caaginu liqaam. Tabaski ak korite ñoo bokk benn nuñ leen jullee, benn benn, amul ak wuute, ñoo bokk. Nee na ñaari rakka lay doon yoo xam ne amul nodd amul liqaam. Ñaari rakka lay doon yoo xam ne du am nodd du am liqaam. Naafila moom takk-takk bi mooy nodd ak liqaam, julli farata képp lañ koy defal. Xanaa jullee néew julli farata la, waaye fardu kifaaya la, waaye julli juróom daal la ñuy noddal ak di ko liqaamal. Yu kabbiru dana kabbar moom imaam fil ula ci rakka bu njëkk ba, baada takbiratil ihraami ginnaaw kabbar armal ba, sitta takbiratin juróom benn kabbar. Wa fi saaniyati ca rakkam ñaareel bi dana kabbar xamsa takbiratin juróomi kabbar baada takbiratil xiyaami ginnaaw kabbaru jóg ba. Waaw, mën naa jàpp. Xam nga julli it day bëri ay kabbar lool. Lim la wax mooy lan? Mooy rakk bu njëkk bi boo boolee kabbar yépp juróom-ñaari kabbar lay doon rakk bi. Loolu daa mat di jàpp, ndax fi ne imaam da ci mën na cee juum, te bu ci juumee waroo koo topp. Nit ñi nag seen yoon néew ñi ñoom dañuy def nii rek di yëkkati di yëkkati ba imaam bàyyi ñu bàyyi, te imaam mën naa juum, mën naa manqué, mën naa. Te julli it kabar yooyu ñuy kabar, benn kabar bu ci nekk sunna mu akkada la, dañ ko war a sujjootal boo ko bàyyee. Gis nga ko, dina daa sew, da ngay booy xas ba jàpp da ngay jàpp lépp rek, waaye doo ci sabantal dara. Kon dañ ko war a wàññi, nga ne imaam bu kabaroon juróomi kabar ñu sàbbaal ko, mu daa war a kabaraat, bu ko defu daa war a sujjoot. Kon boo boolee lépp lépp juróom ñaari kabar lay doon. Lu tax ma ne juróom ñaar lay doon mooy dama cee boole kabaru armal bi. Bu la neexee tamit nga ne ginnaaw kabaru armal bi juróom benn kabar ngay kabar, loola neex mën nga ko waxee noona. Kon imaam bu ñëwee day yéene daal di kabar kabaru armal, nga ne ci lay yëkkati ay loxoom. Yeneen kabar yi ci des bëgguñu nga yëkkati sa loxo. Yeneen kabar yi ci des boo xasee ba yëkkati sa loxo kabar kabar armal, yeneen kabar bu ñu ne allahu akbar dañuy bëgg nga def nii rek sa loxo, ne allahu akbar nii rek, waaye bëgguñu nga yëkkati sa loxo ba ca kaw. Boo yëkkati sa loxo ba ca kaw it du yàq ci julli gi dara nag, waaye daal taamuñ ko. Kon ginnaaw bu imaam kabaree kabar armal, wàññiwaatal juróom benn kabar, allahu akbar allahu akbar muy juróom benn yoo xam doo yëkkati sa loxo. Wala yustahabu, ma ngi koy wax sax, wala yustahabu waa kay mu ne bu dee ci rakkam ñaareel bi nag juróomi kabar ngay kabar ak kabaru jóg ba. Xam nga boo rakka bu njëkkee boo sujjootee siggi sujjootaat da ngay jóg taxaw. Booy jóg taxaw da nga wax allahu akbar. Ginnaaw allahu akbar googee boo demee ba taxaw ba ne jonn nii, bala imaam a tàmbalee jàng day kabbaraat juróomi kabbar, allahu akbar allahu akbar mat juróom yooyu doo ci yëkkati sa loxo, doo ci yëkkati benn sa loxo. Kon boo boolee ñoom ñaar ñëpp, boo boolee kabbaru jóg bi ak kabar yi muy kabar day nekk juróom benn. Wala yustahabu deful sopp raf'ul yadayni yëkkati ñaari yoxo ya fii shay'in ci dara mina takbiri ci kabar ba, siwa takbiratil ihraami ndare kabar armal ba. Loolu waxoon naa ko, kabar armal ba képp nga yëkkati say loxo, waaye yeneen kabar yi moom da ngay junj say loxo rek. Wa in nasiya ndem fàtte na moom mi julli iid at takbira kabar ba, rajaxa kon mu dellu ilayhi jëm ca kabar ba, maa lam yada li fekk tegut yadayhi ñaari yoxoom ala rukbatayhi ci ñaari gëti woomam, wa sajada te mu sujjóot nag ba'da salaam ba'da salaam. Bu fekkee ne yow mi julli moo xam nga bu dee maamu moom sujjóot du ko war, waaye masalan bu dee imaam la, bu fekkee daa kabar kabar armal ba noppi war caa teg juróom benni kabar, mu teg ci juróomi kabar. Bu fekkee da koo faat mooy daa xas ba rukon, kon mënta ñëwaat naan day kabar, day continuer julli rek yetamaa daa day wëy. Bu noppee nag mu dem sujjóotal ko xabla salaam, ñëpp ànd ak moom. Bu fekkee nag daa kabar juróomi kabar laataa muy rukkoo ñu sàbbal ko, mu xam moom mi kat bàyyi na ab kabar wala bàyyi na ay kabar, day dëppaat wala boog day kabar rek comme juttoon rukkoo, day indi kabar ba daal ni allahu akbar. Waaye bu noppee dañuy bëgg mu jàngaat de, dañuy bëgg mu jàngaat dara ci alquran. Wa yustahabu an yu'ida shay'an Min al qiraati, loolu jàngoon nañ fi Jawhar Nafis, dégg nga. Ca ka nga xam ne ni ki daa ni ki ku jiitaloon aw saar ci Fatiha, dañu bëgg bu noppee mu tegaat ci aw saar, wala ni ki ku fàtte woon rukon bu dëppaate dañu bëgg mu jàngat dara, ndax dañoo bëgg am njàng jiitu rukon. Kon daal bu kàbbare kàbbar armal ba noppi daal di kàbbar juróomi kàbbar nara rukon, ñu ne ko subhanallah, day indi kàbbar ba daal di baamuwaat am njàng dara ci alxuraan, moo xam lam jàngoon moo xam leneen. Su boobaa nag daal di rukon, su boobaa dañuy jàpp ne yokku na, moo tax kon day sujjoot lan, day sujjoot ba'da salaam, day sujjoot ba'da salaam. Waaw, bu dee yow mi nga xam ne dañ laa raw, kàbbar yooyu bu ñu la ko rawee faaw da nga koy fay. Ci misaal, da nga ñëw lal sa basan fekk imaam mi ngi lan, imaam mi ngi jàng fatiha wala mi ngi jàng ay wadduha wa shamsi wadduha ak yu mel noonu, wadduha ak wadduha wa layli ak xalaateek ak yow daal ñëw nga fekk muy jàng fatiha, fekk nga ko cim njàng ci gàttal. Yow boo ñëwee nooy def? Boo ñëwee kàbbar yi yëpp da nga koy kàbbar, da ngay yéene ànd ak moom fas yéene joxe sunna julli gi, daal di kàbbar yëkkati solo kàbbar boo xam ne kàbbar armal la. Boo noppee nga kàbbar yeneen juróom benn kàbbar, xam nga imaam a ngi jàng de waaye du la yàqal dara, yow kàbbar sa allahu akbar allahu akbar ba mat juróom benn nga ne tekk ànd ak moom. Loolu mooy bu la rawee. Masala yi nag ñu bari xamuñu ko. Bu fekkee nag da ngaa ñëw fekk ko ci biir kàbbar yi, ci misaal da ngaa ñëw fekk mu naan allahu akbar allahu akbar, kon boo da ngay yéene daal di kàbbar sa kàbbar armal, boo noppee nga ne tekk déglu ko nag, bu kàbbaree nga ànd ak moom ngay wàññi li muy kàbbar. Bu fekkee dafa kàbbar ñetti kàbbar daal di arrêté tàmbalee jàng, kon da ngay xam ne ñetti kàbbar ñoo la raw, bu tàmbalee jàng nga fay ñetti kàbbar, noonu da ngay def. Kon kàbbar yooyu da nga koy fay, ndax kàbbar bu ci nekk sunna la, sunna mu akkada la. Xanaa mën nañoo wa yustahabu def na sopp aljahru béral ga bi takbiiri ca kàbbar ba, maanaam kàbbar allahu akbar yooyu bëgguñu ko ko yalu, dañu bëgg nga naan allahu akbar di ko wax ca kaw, waaye bëgguñu ko ko yalu. Wa tatayubu sopp nañu gëttu, mooy parfum yor xet gu neex. Wa tazayyunu ak sañse bi siyaabi ci ay yére, mooy taaru rek rafetlu. Al jadida ji aji yees limal ñeel ka nga xam ne yaqdiru dana man alayha ci moom. Tabaski korite dañoo bëgg nit ki bu ko amee mu sol lu yees. Bu dee ajjuma dañuy bëgg mu sol lu weex, donte loolu nekkul lu bees. Waaye bu dee julli it dañuy bëgg nga sol lu yees. Sib nañ sax nga am lu yére yu yees ba di ko bañ a sol, ndax loolu bi daal ndax feet lañ ko jàppee. Feet nag dañuy bëgg ñu yëg ne ak feet lañuy bëgg nga sol lu yees boo ko amee. Moo tax liman yaqdiru alayha. Wa rujuu sopp nañu dellu min tariqin ci aw yoon xayri lati wu bokkut ak yoon wa nga xam ne jaa di an ñëwoon na min haa ci moom. Yoon wa nga jaaroon bi nga julli si dañuy bëgg boo dëppee nga jaar weneen yoon wu bokkut ak woowa. Loolu nag werante nañ ci lu ko waral, boo demee ci risaala indi na ba xam lu waral lool daal. Neeñ daal dañ ko sopp. Ni ki bu fekkoon daara ji lañ nekk ba ñuy julli ji jumaa yi Tuubaa lañ jullee, ñu jaar ci tëli bi, sopp nañu bu ñuy dëpp ñu jaar ci bee, fekkee mën naa nekk, fekkee du am benn takalluf benn coona. Wala boog ci jumaa ji nekk fii lañ jullee, biñ génnee mbedd mii lañ jaaroon dem ca, bu ñu dëpp nañ jaarat mbedd mee defaat nii. Xam nañu ne loolu ca jamono yéefar ya moo taxoon rek, waaye daanaka wallahu a'lam, wala ko daal mi ngi noonu. Wal fitru sopp nañu ak dog xabla rawaaxi njëkk gont ga, muy njëkk dem ga, jublu ci gont ci ngoon, njëkk dem ga ilal musalla ca barabu julleekaay ba fii iidil fitri ci feetu korite. Wa taxiruhu ak yeex a lekk, mooy yeex a dog, yeex a lekk, doggee li mu jur mooy lekk. Bul defee ne da ngay woor bañ laan da ngay dog, déedéet, lekk rek la bëgg a wax, wala ndékki, ñu firee ko ndékki rek. Wa taxiru ak yeexeem moom ndékki ga fii iidi naxri ci feetu tabaski. Maanaam xam nga kor yi dañoo jóge woon ci woor, kori gi dañoo jóge ci koor, xëy suba nekk bisu kori. Dañuy bañ nga xëy suba di bañ a lekk bañ a def dara, xëy suba dem jullee noonu mel ne da ngaa wooraat ba léegi. Dañuy bëgg boo xëyee rek boo mënee ndékki ndékki wala boo ko mënut lekkal dara wala nga naan dara ba nga xam ne daal fi mu toll nii tey moom wóoruma. Dañuy bëgg nga wane ne tey moom wóoruma, tey ak démb bokkuñu, démb damaa wooroon, tey kori la.
Bala ngaa julli lekkal, boo mënee ndékki ndékkeel, boo mën a lekk dara nga lekk dara ba xam ne tey wóoroo nga doog a dem. Bu fekkee bisu tabaski nag dañuy bëgg boo xëyee nga bañ a ndékki, bañ a lekk dara, bañ a naan dara, dem ba julli ji ba ñëw. Boo julli ji ba ñëw nag doog a ndékki wala nga doog a lekk dara. Lépp dañ koo sopp rek, boo ko mënee baax na, boo ko mënut alhamdulilah. Loolu ñu naan nag da ngay dem ba ñëw ñu rey xar mi nga jël res wi dog ci ak yu mel noonu, loolu moom tëkkuñu ko ci loolu. Kum neex def ko rek, waaye loolu moom nekku ne dañ naan ca res wa rek ngay dogee, déedéet. Moom daal bu fekkee bisu tabaski la dañuy bëgg nga bañ a lekk dara. Boo julli jee ba ñëw nag bu la neexee mën ngaa lekk, mu dee la ngay lekk tàndar wala ngay naan ndox baax na. Bu dee yow yaa taamu nag ne dañuy rey xar ma lekk ci res bi, nga xam ne yow yaa ko taamu waaye du diine ci boppam nag moo ko santaane, yooyu mat naa bàyyi xel, wallahu a'lam.